Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu dem ba teg 30 simili, ñu agsi kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, kaaraange ga waxtu yi ñi ngay xool nu ñuy def ba delloosi ko ca Tambacounda. Faat yu ñaaw ya ñu fay amal ba juróom-ñaari bakkan rot fa moo waral ñu jàpp fa kon tey ji ab conseil de sécurité. Jëwriñ ju ñu dénk biir réew maa nga toog hôpital Abass Ndao. Mel ni situation ba day gën di doy waar. Loo fajee sa góom sax yaa koy jënd, bant bi xool sa sukkar boo fa hospitalisé, boo ko jëndul doo ko am. Malade di yuuxug wàllu, kilifa yi l'hôpital ba leeral ni li ñu leen yan moo bari te joxuñu leen li mu laaj. Sier ca kër Momar Sarr fële ca Louga di laaj kon ñu gëstu ko ak plan Sénégal émergent. Seeni tawat ñu ni bari na, bokk na ci ñàkkum courant, béréb yu ñu fajoo sier ñu ni it àgg fa jafe na. Fukki sib tey bi wàllu ko tourisme la ñuy yër, jafe-jafe yi ci biir secteur bi, waaye it lu koy saafara moom la ñu bëgg a càmbar. Danañu wax it ci wàllu tàggat yaram, naka noonu li yéene kaay yi xëyee tey jii ni tut. Kon mbokk yi, ñu yaatal yëf yi.
Xayma am million de touristes.
Ñiy yëngatu ci wàllu.
Dellu kon gërëm leen mbokk yi, sant leen ci xibaaru digg bëccëg gi. Seetlu ngeen ko kon ay coppite ci waxtu xibaar yi la ko dolee kon tey jii. Jàpp leen ni xibaaru digg bëccëg gi léegi benn waxtu kon fii ci Télévision Futurs Médias la ñu leen koy dégtal, ci la ñu leen di kon dig daje ngir xibaaru digg bëccëg gi. Xibaar yi soxal ngoon gi nag léegi la ko dolee 7 waxtu yu teg 30 simili kon ci la ñu leen koy àggee ci kàllaama nasaraan. 20 heures bi moom du soppiku, mooy doon kon rendez-vous ci ngoon gi, waaye yokkal nañu leen ci leneen, maanaam benn bulletin d'information 0 heure kon bu minuit jotee ngir ngeen tëddaale ko. Yooyee xibaaru ngoon nag léegi ñaari taskatu xibaar it ngeen ci àndal altine kon ba ajjuma, noonee lay tëddee ngir dara bañ leen a ump ci wàllu information fii ci Télévision Futurs Médias. Dimanche moom tout en image lañ leen di defal 0 heure. Dinañu gën a communiquer kon ci yooyee coppite ci wàllu waxtu yi ci xibaar yi fii ci Télévision Futurs Médias. Kon la ko dalee tey noonee lay tëddee. Dellu rek di ci rafetlu seen kóolute ak seen ànd. Wéy kon mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi. Wax nañ leen ko, ndaje moom solo fële ca Tambacounda, ab conseil de sécurité la ñuy amal ca gouvernance ba gannaaw ba fa jëwriñ ju ñu dénk biir réew ma teewe, Abdoulaye Daouda Diallo. Kaaraange ga nag la ñu fa bëgg delloo si ak juróom-benni nit yoo xamante ni seen xel dafa wàññiku, ñu faat leen fa, ak keneen koo xamante ni it ñaaw boom nañ ko ci anam yu ñaaw démb. Ñi ñu dénk wàllu kaaraange ga, GMI ya fa nekk ngir dooleel leen, waaye it notable yi dëkk ba ñoom ñëpp kon ña nga fa ngir xool sécurité ba nu mu fa mën a delloosee. Démb askan wa ñaaw lu na mu fa sookee ba wàcc sax ci mbedd mi. Dellu si fii ci Ndakaaru ca l'hôpital Abass Ndao, foofee malade yi ñi ngi ciy jafe-jafe produit. Nee nañ bu ñu fajee sax seeni góomi tànk ñoom ñoo koy jëndal seen bopp. Loolee nag naqarlu nañu ko, ndax bu ñu sañoon yëf yi tëddee neneen. Ki jiite service des soins bi it wax na ci, nee nañ xëy na amoon nañu yéene doxalee neneen, waaye ñoom it la ñu teg ca seen kaw attanuñu ko ba waral daal ñu jëfee noonu, ndax l'hôpital bi mënut a supporter charge yëpp. Reportage Nafissatou Sylla la mu ànd ceeg Mardien.
Ñu bëri ci askan wi jàpp ni booy faju ci hôpital Abass Ndao faw rek nga jënd looy fajoo. Am nag ñu gis ni loolu dafa jaaduwul.
Yaa jënd sa colle, jënd sa compresse, jënd sa cuticelle si c'est nécessaire. Ensuite nga ñëw jënd sa ticket à 1000 francs. Après nga dem woon ko médecin bi joxe say garab, ñu fajal la.
Man dama jënd compresse, dama jënd bande. Non, man dañ ma jaay. Waaw, dañ ma jaay, waaw.
Ngir waa service des soins bu l'hôpital bi, malade bu ñëw moo war a indi lu muy pensé woo, rawatina nag fayum ticket bi dañu leen ko yombal.
Malade bi buy doog a ñëw pour la première fois, dañ koy jël en charge parce que bu jëndee ticket ñu régler urgence bi. Mais buy dem nag dañ koy bindal ordonnance boo xamante ni moom lay def fajoo. Noonu la hôpital yi fonctionner, mais c'est des produits yoo xamante ni dañ koy subventionné ba nga xamante ni du cher comme ni mu boo ko doon jëndee ci biti. Loolu aussi lu jaral leeral la. Mais ñu bëri dañ yaakaar nag boo ñëwee hôpital ba xas a jënd ticket rek, lépp hôpital bi la koy jëlal. Loolu tamit demeewul noonu, ndax hôpital waxuñ ko mu def ay dépenses, mais dañ ne ko mu équilibrer ay recettes am, li muy génnee tolloog liy dugg.
Ca centre Marcus Sankalé bu l'hôpital Abass Ndao, foofu képp ku fay faju moom faw rek nga jëndal sa bopp pansement bi.
Góomu diabétique nag nekkul comme yeneen góom yi, ndax la cay dem ci produit, la cay dem ci attention, la cay dem ca faj dafay diis.
Ba nga xamante ni hôpital bi du àttan lépp à 100 %, genn wàll gi hôpital bi koy yenu, genn wàll gi malade bi yenu ko. Moo tax léeg-léeg bu malade bi ñëwee ba jënd tikkeem, dañ koy bindal beneen ordonnance mu jëndee ko ci pharmacie centre bi. Te pharmacie centre boobu tamit ñu wax ni waa ASAT, association bi, ñoo dajale seen biir ut ay produits yoo xamante ni dañ ciy jàppale malade yi. Moo tax produit centre yi souvent pour nga mun ko jënd, il faut nga nekk diabétique, am carte association pour mun a dem ci pharmacie boobu jënd ko.
Hôpital bi nag dàkkul benn yoon ni léeg-léeg ñu am rupture de stock ci yenn ci seeni produits, waaye dañuy def seen kéem kàttan ba malade yi duñu ko yëg.
Direction Entente Kadakar nañu ko yore, liggéeykat yi nettoiement yi ñoom d'accord ñu ci ngir nag ñëpp jot ci. Démb wàcc nañu ci mbedd mi amal kon ndoxum ñaxtu place de l'Obélisque jëm RTS. Laaj nañu it salaire yoo xamante ni daal méngoo na ak li ñuy liggéey ci wàllug nettoiement boobu, waaye it ci anamu liggéey booba condition yu gën di saprera ma nga fa woon.
Liggéeykat yi fare ci intersyndical bu nettoiement dañoo sonn ci seen nekkin, gontoo dox doxum ñaxtu. Ñoom li ñu bëgg mooy directeur général Entente Kadak Dakar jóge ci bopp këru liggéeykaay boobu, ndax jàpp nañ ne luy njiik moom mooy njàkk.
Jafe-jafe bi mooy naka jekk mbalit am na jafe-jafe, mais daa gën a métti ci gën Moussa Tine, ndax bi mu ñëwee demu dikkut bureau la tëju defar ko ba mu baax, boo waxee nee ñëw nee ñu ma wax nañ ma jox nañ ma. Loolu nag yorul mbalit mii, daa war a dem ci nit ñi laaj leen seen xalaat ñu jox ko xalaat.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu, liggéeykat yi di laaj ñu yokk seen ay payoor te xoolaat seen nekkin ci wàllu liggéey bi.
2 mois loolu xam nga yéenul maanaam.
Amuñu ay tenue de travail depuis 5 ans ñu koy réclamer. Am nañu 42 mois différentiel de salaire, ay salaires yoo xam ne dañu war a fay prime de transport, 42 mois yoo xam ne dañu ko war a fay ay différentiel de salaire, prime de transport. Am na loo xam ne tam ñu ngi koy naqarlu mooy nit ñi faywuñu, nit ñi ñu ngi faju si ay mutuelle, te service bu toll nii def 1000 personnes war nañoo un médecin d'entreprise ak docteur bu baax si biir entreprise bi.
Marche bi di ñaareelu jéego ci seen plan d'action ginnaaw assemblée générale bi. Intersyndical bi fas yéene taxaw temm ba saafara bépp mbébét bu liggéeykat yi am.
Sukkandiku ci coowal Medzo Diatta ak policier bi di Dakha Ndiaye mi mu bëggoon a ger ba waral kon mu nekk waxtu yi ca kaso Rebeuss. Xam ngeen ko démb la woon àtteem, waaye tribunal dàq na la mu cay dogal ba kon 13 mars, 13 fan ci weer wi. Procureur moom ni nañu ko daan 2 at yoo xamante ni ñett ya dana ko tëdd ci biir kaso bi. Ñu daal di dugg nag ci biir dëkk bi xool askan wi lu ñu wax ci wàllu ger googu. Jàpp nañu ni lu nekk la kon waxtu yi gis nañu ko ci kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agent de police yi. Ñu ni yenn saay sax say këyit yëpp ay mat, teewul danañu xool rek nu ñu def ba yóbbu sa 200 wala leneen. Noonee Dakha Ndiaye kon jëfee moom policier bi, bu ko ñeneen jëfee woon coow li kon du am. Daouda Sow.
Maa ngeeg sama pièce yëpp, teewul alkaati yi dañu may téye nangu ko, waaye lu waral lu ni mel?
Dañuy taxaw ci arrêt war mën a taxaw yëpp, ñu ñëw fekk ñu fa daal di jël suñuy pièces te duñu contrôler. Xam nañu oto yëpp am nañu pièce. Dañuy téye seen këyit daal di dem seen yoon. Bu ko defee léegi yow nga dem dabu ju leen, boo dabu ja ñun la gaawal nga yëkkati am loo leen jox ñu soog laa dellu say këyit.
Fi mu nekk oto yëpp am nañ visite, amul loo leen di jàppe. Mais tey jii boo motalee ay këyit tamit ñu la apprenti sur le marché bi, apprenti oto ba nga xam ne dafa war di yeb, apprenti bay taxaw di yeb. Tey jii bu fekkee dañ la nar a tardal ci benn affaire ne la boo joxewul li doo kat affaire bi sa doo fi jóge wala kii sa journée yàqu, normalement tu es obligé nga kii, ndax corruption dañ la cee obligé.
Guerre ci tali bi doon loo xam ne dañu koy gis saa su nekk bu ñu sukkandikoo ci chauffeur yi, donte sax ñu ngi nangu ne am na ba léegi ay alkaati yu def seen liggéey na mu waree.
Alkaati yi am na ci ñoo xam ne nii soxlaaw ñu sax dërëm, boo leen joxee xaalis duñ ko jël, jàdd nga yoon ñoom dinañ la teg ci yoon. Am na fi ci alkaati yi ñoom xamante nañ seen biir, mais am na alkaati yoo xam ne nii soxlawuñu oto bu valable, soxlawuñu chauffeur bu valable.
Ca gaaru ceer bu Petersen comme ca tali bi, dawalkat yi di waxe benn kàddu, ñuy xamle ni ñi di alkaati yi dañoo war a doxal yoon, donte ñoom chauffeur si sax am nañ ci wàll.
Fekkee ne nit ki buñ koy jàppate nañ ko jàpp ci yoon, si nombre xëy na mënta ñàkk, bis buñ ko defee boo ko jàppee, boo ko mënee baal baal ko, boo ko mën la baal nga bindal ko, mooy mën a tax bu ëllëgee dootul defaat loolu.
Am na ñoo xam dañ lay jàpp nga wut si leen ñu déplacé wu dem fee, nga wut leen ñu déplacé nga ñëw ñu la sori ma, te loolu yëpp du respect, parce que nit ki soo jëlee pièce am da nga koo war ne lii nga def, lii nga def kat nangam ak nangam.
Dawalkat ya ñu dajal ñu ci ëpp di ay chauffeuru car rapide di sàkku lëkkaloo bi gën a dox ci seen diggante ak alkaati yi, ndax ñu ngi xamle ne chauffeur client ak alkaati ñoo bokk lii di tali bi.
Ñu génn Ndakaaru dem fële ca Sierre. Foofee 60,000 ci nit ña nga fay yeewoo, waaye bu ñu sañoon seen nekkin gën. Nee nañ amuñu courant, anam ya ñuy fajoo bëgg nañu kon ñu yëraat ko. Nguur gi nag la ñu bëgg mu sukkandiku ci lii di plan Sénégal émergent ngir saafara seen tawat yooyu. Reportage yu Thierno Fall.
Communauté rurale Sierre yaatuwaayam toll na ci 80 kilomètre carré. Gox bi nag bari koom lool jëm ci wàllu mbay ak càmm, waaye tey jii ay jafe-jafe yu bari la jànkonteel. Bi ci gën a tar bokk na ci ñàkkum yoon.
Commune rurale dafa enclavé, ndax soo béyee doo ko mën a génne, soo amee sa soow doo ko mën a génne. Te ñun am nañu suuf, am nañu ndox, am nañu jeunes yoo xam ne ñoo ngi dem di taxawaalu ci àll bi yi war a liggéey. Mun nañu am ay tracteur di béy, def ferme pilote, di béy ay mboq, di ko jox jur gi di lekk.
Bokk na ci jafe-jafe gox bi ñàkkum courant ak ñàkkum bërëb bu pajukaay bi nga xamee ni moom la ñu nemmeeku ci 50 dëkk yi nga xamee ni si ñu ngi ci communauté rurale bi. Looloo tax ba askan wi di yëkkati seen kàddu di woo nguuru Sénégal ñu sóoraale leen bu baax ci plan Sénégal émergent bi.
Soo seetee communauté rurale bi, fii nu toog mooy chef de lieu de communauté rurale bi, waaye amul courant. Soo seetee communauté rurale bi, benn poste santé moo ci nekk. Kon nag plan émergence bi dañ si seenu développement bu nu ci Sénégal fàtte.
Askan wi nag di ay militant APR ñu ngi yeesal seen kóolute ci président de la République Macky Sall, waaye itam fas yéene liggéey ngir dooleel ko fii ci département bu Louga.
Ñun ñëpp tey ànd nañu, ñu ngi ci gannaaw président de la République Macky Sall, wante am na lu ñu bëgg. Dañu bëgg ñun département, dañu bëgg am suñu comité électoral bu leer nañ, bu nga xam ne ñun ñoo ko jéeral suñu bopp.
Responsable APR yi di yëngu ci wàllu càmmo ak bay, ñoom nag daal di tase woon fii ci Bokki Nedo di chef lieu communauté rurale bi ngir weccante xalaat ci ay pexe yu ñuy tëral jëm ci wàllu politique, waaye itam ci wàllu koom ngir mën a suqali seen gox bi.
Ñetti conseillers régionaux ya nekkee fële kon ca diwaanu Casamance am na lu ñu taxawal entente Casamance. Jàmm ji nag la ñu bëgg a dugal seen loxo, waaye it sukkandiku ci gannaaw ba ñu àndee ba suqali lii di koom gi. Jàpp nañ ci it benn festival international des arts ak foire économique. Loolee 28 fan ci weer wi ñu nekk jàpp 3 fan ci weeru avril. Wax ci wàllu mbay mi, fexe ba produit yi wuute, loola waral 16 milliards danañu ko dugal ca vallée du fleuve. Prodam nag xam le ni lancé na kon ñetteelu phase am, maanaam ñetteelu pàcc bi daal, ngir mbayum noor mi gën a mën a suqaliku fële ca Matam jàpp Kanel ak Podor. Ñu fekk ci Faali Bandel ñaa.
10 milliards ci sunuy koppar la BOAD génne ngir financer Prodam ci ñetteelu phase am bi. Ñu amal lancement bi ci njiitalu gouverneur u diwaanu Matam ngir projet bi nga xamante ni liñ ci jublu moo di gën a lawal innovation agricole yi ñu fi indi, maanaam xeetu tool yi ñu dippee SIPA ci diwaanu dex gi yépp. 2000 hectare ci lu ñeel wàllu pive ngir kon ñu produire lu ëpp 10,003 tonu paddy ak 20,000 tonu produit maraîcher ngir kon ñu ñoŋal 9500 xëy yi ñu jagleel ndaw yi.
Projet bi dañ ko wéer ci loo xam ne lii ay résultats yu ñu gis la. Bailleur de fonds bi ak gouvernement bi ñu dajee dañu xool ne mën nañ ko pousse mu jëm kanam. Société yi ñu créé nga xam ne ay 30 hectares la ak forage pour les jeunes, nga xam ne mën nañ leen di am lu ñu xëyee te mën nañu am ay produits yoo xam ne dañ ko jaay di ko exporter ci réew mi. Loolu moo tax ñu ne nañu développer programme SIPA bi. 15 lañ ci amoon, bailleurs yi financé ba ñu ne nañ ko def 30. Loolu côté production bi la pour les jeunes, te tool yi ñoom ñoo ko moomal seen bopp, parce que ñun dañuy wax ne comme que ndox mi am na, mën nañ ko jëli ci forage yi, suuf si am na, jeunes yaa ngi fi liggéeyuñ, il faut que ñu organiser leen loolu ñu mën ci taxaw. Te dinañ démontrer ne fépp fu am ndox mu neex ci biir Sénégal war nañ ko fa mën a def.
Ci ndorteelu ñetteelu phase Prodam CSA, ñi nga xam ni ñoo bokk ci 15 tool yi ñu dippee SIPA ñëwaat nañu ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci lu ñeel njaayum production bi.
Njaay jafe-jafe bu rëy la, parce que moom mooy nœud gordien problème. Wax nañ ko léegi, ñu jaaxal dëgg-dëgg mooy yenn SIPA yi produit loo xam ne am nañ jafe-jafe pour jaay ko, à côté de yi nga xamante ni seen production xëy na des na, ndax jeunes yi. SIPA yi révolution dëgg la, révolution dëggantaan la, parce que société boo xamante ni mën na la indil forage, indil équipement yi soxla yépp, mu am seen périmètre ngeen liggéey.
Produit ba produit loo xam ne mënoo koo jaay.
Prodam CSA mi lawal ay banxaasam ba dugg ci département bu Podor, bokk na ci liñ ko dénk maanaam kattanal baykat yi, yokk seen yorinu bopp ngir kon amal 30 entreprise rurale yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu njënd ak njaay.
Yegg si kon ci focus bi ak li nga xamante ni moom moo di tourisme bi. Tey ci la ñuy taxaw ci pàttali fan yële ñu génn amaloon nañ fi benn conseil interministériel, jëriñ ñu bari teewee ko ngir daal ñu xool nu ñuy def ba suqali lii di tourisme bi, waaye it jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ko gàllankoor. Loolee lépp waxtaane nañu ko. Gouvernement bi xam le ni yéene mooy fii ak atum 2023 3 millions ci touriste teew fii. Ci noonu bëgg nañu nag wàññi taxi yi ngir daal touriste yi gën a jubal si fii ci Sénégal. Ndaje ma lañ ca tënk weccoon te ko ci xalaat, Daouda Sow moo ci dellu si.
Ay waxtaan ci li dox ak li doxut ci secteur tourisme bi, ab plan stratégique ñu déggoo ko fa. Benn ci objectif ya di yokk limub touriste yi ñëw ci Sénégal diggante 2016 ak 2023.
2016 ñu ngi xayma million ak genn wàll touriste. 2018 ñu ngi xayma 2 millions de touristes. 2023 ñu ngi xayma am 3 millions de touristes.
Ñiy yëngatu ci wàll wi di xamle ne am nañ xel bu dal ci boobu lépp plan de relance, ñuy rafetlu it yi ñu boole ministère yëpp yi nga xam ne dañu laal ci tourisme.
Mbirum tourisme kat, ministère yëpp a war a taxaw ngir mu suqaliku. Gis nañ fi ñoo xam ne ni itam moo yor kaaraange gi, gis nañ fi daal ministère yu bare yoo xam ne teew nañ fi, et loolu lu am solo la, ndax itam ñun xam nañu ne ministère du tourisme rek mënul saafara jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la secteur tourisme jànkonteel.
Ginnaaw li mu seer ngir ñëw fii ci Sénégal, ministre bi di yëgle ne dina am ay wàññite yu ñu def ci taxi yi ngir gën a yombal touristes yi seenub ñëw. Muy xamle it ne dinañ dooleel yeneen xeetu tourisme lu ci mel ni tourisme culturel, d'affaires ak religieux.
Cherté bi loolu am nañ ci conscience, parce que étude bi aussi génn na ko, wane na ni wax dëgg yàlla Sénégal bokk na ci pays gën a cher ci pour tukki ñëw fi ci wàllu taxe aéroportuaire ak leneen. Donc loolu tam ñu ngi ciy liggéey, dinañu seet nu ñuy wàññee yenn taxes yi. Am na taxe boo xam ne nag mënaguñ ko laal, ndax taxe boobu mu la ñuy wax RDIA, moom mooy fexe ba ñu liggéey suñu aéroport international Blaise Diagne.
Ci conseil interministériel bi ci wàllu tourisme, Sénégal bëgg gën a dëgëral taxawaayam ci marché français bi, waaye tamit ubbeeku ci yeneen marché yu ci mel ni Espagne, Italie, Belgique, Allemagne ak Pays-Bas, ak it yeneen i marché ci sous-région ba.
Ci gëti nag ñi nekk ci secteur artistique bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di guide touristique bi, yëf yi doxul. Daal nañuy càmbar lu tax. Gis nañu ci ñenn ñi ni hôtel yi daal bu ñu ñëwee ñoom ñooy accaparé ñi nga xamante ni ñoom ñooy touristes yi, waaye it lii di destination Sénégal jàpp nañu ni yombut ci ñi bëgg yër si réew mi nu mu mel. Reportage yu Nafissatou Sylla ak Mardian.
Ñiy yëngu ci art bi gisuñu seen bopp ci tourisme bi, muy xalaatu ñu bari ci ñoom, jaaykat yi ak guide touristique yi di ko joytu.
Doxul comme ni mu daan doxee, parce que normalement moment bi ñu ngi en pleine saison, mais pratiquement touristes yi boo gisee tey balaa nga koo gisaat yàlla moo xama. En général lu ci ëpp li ngay gis mooy ay résidents yu am seen i gan yu ñëw di leen seet si.
Li fi ñëw daal bariwut par rapport ak nam daan demee, parce que daan nañ xëy fii di recevoir lu mat ay 20, 30 cars yoo xam ne dañuy xëy gaare, ñu duggandoo ci village bi, ñëpp di wër. Mais léegi bu fi benn car ñëwee bala fi ñëwati yàlla xam. Donc jafe-jafe la ci biir liggéey bi.
Bada Mbow di guide touristique yàgg ci loolu nag, mu jàpp ni li mu ci nemmeeku du léegi la door.
Presque mën naa ni ça fait presque 3 ans, 3 ans yoo xamante ni moom chaque année affaire yi day gën a chuter. Bon, xaw ma des fois ñu touristes yi dina ne la seen visa yi, des fois ñu ne la Sénégal dafa cher. Touristes yu bëri boo waxtaanee ñoom dala naan dañuy préférer dem Maroc wala ñu dem Tunisie, parce que foofu moo gën a yomb.
Beneen jafe-jafe ngir artisan yi di hôtel yi akimo touriste yëpp.
Ñi nekk ci hôtel yi ñoo moom touristes yi, te ñoom par dessus le marché dañuy yor ay galeries ci biir di jënd seen i objet di leen ko imposer, di leen ko jaay. Ñun touristes yi dañu di wàcc ci car rek ñuy xool.
Hôtel yi nga xam ne aussi dañu jaay seen néeg, jaay seen lekk ba noppi jël produit artisan yi dugal ci biir aussi, bokk na ci li nga xam ne moo gën a gàllankoor aussi touristes yi fi daan ñëw.
Saison touristique bi nag ubbeeku na, te ba tey jii ci village artisanaux yi touristes yi fay ñëw dañ leen di wàññi.
Feneen foo xamante ni tourisme bi doxatu fa, ndem sax foo xamante ni bëggoon nañ ko lool la, mu di Casamance. Li ko waral 32 at yoo xamante ni xeex ma nga fay am, waaye jàpp nañu ni xibaar yi nga xamante ni nag ñu ngi koy siiwal ci xeex bi moom moo waral lu ni mel, ndem sax xëy na situation ba dëgg bindoowu ni teewut yaakaar jeexul ca gox ba. Boubacar Diassi.
Destination Casamance jagadina trop ci bépp fànn, lii ni mel la ñu ciy yëngu nemmeeku.
Tourisme doxul, tourisme doxul, jarul sax ñu koy wax parce que ñëpp a ko xam. Tourisme doxul, li ko tax ñàkk dox mooy politique bu ko nar a doxal bu manqué. Depuis ay at ak ay at ñi ñaa ngi jooy problème avion yi, surtout hôtel yi sax ci seen ñàkkum avion ak seen ñàkkum client daanaka màgget nañu léegi. Tourisme bu amoon léegi sax hôtel yooyu jar na ñi defaraat ko, bu ñu koy defaree ban xaalis nañ koy defar.
Enclavement bi, visa bi tubaab bi di fay ak deru Casamance bi ñu yàq fépp, kenn demul ñu des.
Benn mooy dëkk bi dafa tëju. Yaakaar naa kenn mënul développer dëkk bu dee dañ ko tëj, c'est pas possible. Beneen bi nag mooy li ñuy wax image dëkk bi. Boo nee da ngay dem Casamance, ñu ne la bul dem foofu nii foofu ne, te il se trouve que malheureusement demewul noonu.
Waaye ñu yëngu ci tourisme bi tooguñu benn yoon tegle seen yoxo.
Wàllu image bi ñu xeex fexe ba lépp luy ragalloo nit mu ñëw, te communication rek waral ko, ñu jël communication pour xeex loolu, parce que li tax dëkk bi jaxasoo li ci gën a bari communication moo ko waral. Loolu xaw na doy waar.
Ñu jàpp yenn ci xalaat yu rafet yi ndaxte lu war a mën nekk la.
Donc il faut que mu am politique boo xamante ni bu méngoo ak développement bu secteur boobu, mën a jàppale opérateur économique yi ñu am koppar bi ñu mën a defar seen hôtel yi te mën ko jaay ci bitim réew. Donc te tourisme dafa di loo xamante ni Casamance bu doxul lu bëri lu bëri du dox. Lépp luy mbéy, tourisme bu doxul du dox, parce que ku béy sa carotte, joolaa yi ñun ceeb lañ xam, carotte bokkul suñuy alimentation daanaka. Donc tubaab yi tax ñu koy béy. Léegi tubaab yi ci hôtel la ñuy nekk, bu ñu béyee te hôtel yi amuñu ay tubaab, xam nga ni muy carotte, muy chou, muy légume daal de manière générale du ñu xam ni ñu koy jaayee.
Yoon wi xaw naa gudd lool, waaye bu ci ñëpp jàppee mënees na soxi suñum koom ci wàllu tourisme.
Football lañ koy dooree ak 12e journée Ligue 1 samedi bi kon lay tàmbali ak affiche yu am solo, waaye solo si buñ koy yër sax feneen la féetee. Match yi nga xamante ni équipe yi war nañ ko cee taxawee ndax njeextal phase aller yi soreetul dara. Abdoul Aziz Kane di ñu wax fii fi tollu.
Ñaari ay bés rek des ngir ñu jeexal pàcc bu njëkk bi ci championnat bu Sénégal, moo tax match yu 12 yi daal di am solo. Port bi jiitu ak 20 poñ day dalal Jaraaf. Nekk champion pàcc bu njëkk bi mën na doon performance bu baax pour équipe bu Malick Daf bi, loolu di jaar ci résultat bu baax ci kanamu équipe bu Jaraaf boo xam ni waratul bàyyeeku daal di jóge ci ñaari défaite. Pikine bi nekk ci ñaareeli place bi am 19 poñ day dalal Ngor. Pikinois yi nga xam ni amaguñ défaite ca Alassane Djigo mën nañ gën a dëggal seen ñaareeli place bi. Ñaari Tali Wakaam mooy match diggante ñaari équipe yi nekk ci seen digg doole. Ñaari Tali daa jugaat ba Lamine Dieng ñëwee ba léegi des ci ñeenti match te amul ci jël. Wakaam moom des ci ñetti ndam tolloo ak Pikine. Jàmbaar di champion en titre Duc lay dajeel. Demba Ramata Ndiaye di fësal dellu si yoom ak Casa Sports bi dalal Linguère de Saint-Louis.
Ba tey ci wàllu football ak lu soxal Issa Ba. Issa Ba nag jàpp leen ni xaatim na ab contrat ak ASC Jaraaf at kon fas yéene nañoo ànd moom ancien meneur gaynde yooyu ca CAN 2006. Tey ji am na lu toll kon ci 32 at, mu am yaakaar taxawaat waaye it jàpp ci ngir Jaraaf jël titre championnat bi. Issa Ba gannaaw ay jaar-jaaram fële ca Auxerre, Châteauroux ca France, waaye it fële ca Roumanie, moom nag toogoon na diirub 7 weer yoo xamante ni sori woon na terrain bi ngir gaañu gaañu bu mu amoon ci genou. 900 kon ndaw yoo xam ne ñu ngi bokk ci Agence nationale sécurité de proximité danañu leen dugal ci wàllu tàggat yaram. Lañ ca bëgg nag moo di delloo si ci daal ak kaaraange, waaye it nga fexe ba li di violence bi ci stade yi ñu teg ko suuf. Loolee kon signé nañu ko mu leer. Cheikh Tidiane Dione.
Lii di ñàkkub kaaraange ci barab yi nga xam ne dañ fay tàggat yaram nekk na loo xam ne dafa fës ci réewum Sénégal. Loolu sax moom moo tax ba ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram daal di fexe
Ba dindi lu ni mel, lu tollook 900 ci ay volontaire ñoom ñoo fas yéene daal di ànd ak ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram.
Léegi nag luy xale yi di mun a def ci stade yi, xam ngeen ne stade Léopold Sédar Senghor suspendre nañ ko fi woon. Sénégal yépp di ko mu indi ñaawlu, ñuy dem feneen di wàlliyaan di dem ñu ñuy football. Xam nga loolu, je pense que ne jar na ñu réfléchir ci jeunes yi nga xam ne dañuy ñëw ci stade bi pour ñëw permettre ñu jox leen sécurité bu doy. Loolu moo tax moo waral tey mu jël 900 tey di ko mettre à la disposition non seulement Dakar yépp, mais ci région yépp, Sénégal bi yépp ba Sénégal daj.
Lim gi ni mel, li ko tax a jóg moom mooy daal fexe ba saytu lépp lu jëm ci wàllum kaaraange gi ci barab yi nga xam ne dañ fay defee lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram.
900 yooyu ñu ci am nag, war nañ ko mun a utiliser nu mu waree, parce que ni ñu tànnee 900 yi, dañoo bind suñuy services yi nga xam ne ñoo ne ci département yi, ñi nekk ci région yi, ku ci nekk nañu soxla nga temps, ñu jël ñooñu booleeg ñi nga xam ne bi yaakaar nañu ne war nañ leen mën a positionner à Dakar pour yenn manifestation yi. Yooyu moo indi 900 yi. 900 yi nag dañ koy utiliser ci fépp foo xam ne fii am nañ fa installation sportive wala fépp foo xam ne fii am nañ fa une manifestation sportive.
Ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak agence bi nga xam ne jamono ji nag moom mooy wattu lépp lu jëm ci kaaraange doomu aadama yi, ñoom daal ñëw ñu ngir daal di fànq liggéey ñi nga xam ne ñoom ñooy way takku der yi, waaye dañoo ñëw ngir daal di leen jàppale.
Basketball ak cinquième journée ci góor ñi ak jigéen ñi ajuma ak tey jii. Ci jigéen ñi, ASC Ville de Dakar moom mooy dalal Guédiawaye Basket Club bu 5 waxtu demee ba tekk 30 simili. Ci góor ñi, 7 waxtu, Gorée dina daje ak Asfa. Gorée nag moom mooy dalal. Judo, jàppale ne élection fédération sénégalaise yu judo njeextal weer wi kon dina am. Ki ko leeral dëggal ko, président CNP bu judo, moom colonel Massamba Diop, am précision yu mu ci def ci micro Cheikh Tidiane John.
Li ñu santoon mooy statut yi ñu doon defarloo ak règlement intérieur bi pare na, mais bu paree nag dañ koy jox ñi nga xam ne ñooy def judo ñëpp ci Sénégal, patron salle yëpp, judo, aikido, jujutsu, nambudo, parce que fédération du judo rek am na ñeneen ñu si bokk. Bu si ñëpp gisee seen bopp wala ñu wax ci seen xalaat, ñu jël seen xalaat yooyu ñu jox boole ko daa ko def ci document bi. Su dee ne am na ca wax yu am njëriñ, wax yoo xam ne da koy yokk wala yoo xam ne ñi cee juum, ñu dolli ko ci. Ba ñu paree nag xoolaat leen ñoom ñëpp ne leen lii lañ leen joxoon, lii ngeen ñu tontoo, document bi pare mu ngi nii, lay nañ ko tontu ko ba pare, bees nañ ko, lii moo si des. Judo wala arts martiaux sax en général, sport boo koy def, à part yenn sport yi nga xam ne day indi xaalis, mais sport boo xam ne doo ci fayee ko 20 te dañuy gaañ, damm la wala nga blessé, soo koy def dafa fekk mu neex la.
Yegsi ci beneen pàcc ci journal bi, moo di bi mujj, yéenekaay li ñu xëyee tey ji ak Fatimata Ba.
Leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. APR woneti na boppam. Yéenekaay yu bëri ci parti yu njiitu réew mi la ñu xëy, ndax ginnaaw Matam ca Biscuiterie la ñu doon xeex démb diggante maître Djibril War la ak Ismaïla Gueye, te moonte de ab réunion moo leen fa dajaloo woon, waaye docteur Augustin Tine mi ko naroon a superviser moo ko mujj reporté. Le Populaire ne APR kay léegi fitna rek lañ ci gis. Maître Djibril War ne moom li ko metti moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo mujj ñëw ci parti bi ba noppi bëgg koo aakimoo. Ci noonee sax la daal di xamle moom maître War ne ànd na ak li Farba Ngom def ca Matam, ndax moom Farba ñi ko bëggoon a tere dugg ci Matam ñoom ñoo mujj ñëw ci APR. Mbagnick Ndiaye moom bokk ci parti bi ne ci yéenekaay bi président Macky Sall nag war na xoolaat parti am bi, bu jaree sax ñu jël ci ay sanctions, maanaam sanctionné ñenn ñi mu def ko, ndax lii dafa ëpp te sax nag day nuru ab sabotage ci liggéey bi nga xamante ne moom jiitu réew mi mi ngi koy amal. Laas ne cadre républicain yu Matam ñoom ànd nañ ak li Farba Ngom def, ndax xamle nañ ni bu Farba Ngom génnewuloon pistolet boobe ca Matam dinañ leen rey ñoom ñëpp ba noppi suul leen fa. Parti bi yëngu ba tax na waa PDS ne Macky Sall kay li mu war a def moo di tas parti am boobee. Ñoom libéraux yi bi ñu jógee ci APR wax itam ci yeesalaat gi ñu namm amal ci code électoral bi laata wote gox-goxaat yi. Li ñu bëgg moo di ñu amal ko ci ñaari tour, waaye itam ci date bi nga xamante ni moom la ñu jàpp di 26 ci weeru juin atum 2014 bi. Ñu ngi ko xamle ci ab ndaje bu ñu amaloon démb, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Walfadjri moom.
Xëy ci li mu jàpp ne ab leçon la bu Conseil constitutionnel jox waa Cour suprême ginnaaw bi juróomi sage dëggalee taxawaayu CREI yi ci lu jëm ci mbirum Karim Wade. Cour suprême ne dina doxalee ni Conseil constitutionnel bëggee ci mbir moomee. Ci yoon ba tey la ñuy des, wax ci mbirum Hissène Habré. Le Quotidien ne ginnaaw bi police ñëwee ca këram ba jël fa ay document yooyu la ñuy jàng, jàngataat, saytu ko bu baax ngir rek xool naka la ñuy def ba mën a yëngal kii di Hissène Habré. Ca jamono yooyu itam dinañ taxawal ab commission fële ca N'Djamena 13 ci weeru mars bi. L'Observateur xëy ci lu doy waar, ndax Sénégal daal mbirum sinébar fës na fi lool, te jàppale na ci ab rapport bu 2013 bi ay junni junni kilogramme ci ay xeetu sinébar moom la ñu jàpp. Te li ci gën a doy waar mooy ñi ciy yëngu dañoo bëri ay fem ngir rek bañ yoon teg leen loxo. Tàggat yaram, Demba Ba ginnaaw bi mu ñëwaatee ci tanière bi, ñu bëri nag jàpp ne liñ doon xaar ci moom ci jongante bi doxoon diggante Mali ak Sénégal moom defu ko. Henri Kasperczak nekkoon fi ay jamono entraîneur bu Sénégal delloosi ci ndomb tànkam bi mu tekki woon ci atum 2008. Moom Henri Kasperczak ne li waraloon mu tekki ndomb tànkam moo di réewande gi mu gisoon ci yenn joueurs yi. Ñu yenn ak jàmm.
Fatimata Ba, ñu gërëm ko. Yem fii kon mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi, dellu jaajëfal leen rek, fàttali leen ni niñ leen ko waxee ci ndorteel li, ay coppite am na ci heure yi ñu daan def lii di journal bi, xibaaru digg bëccëg gi. Léegi rendez-vous bi kon benn waxtu lay doon ngoon gi. Incha Allah dinañu leen dikk daje ci xibaar yi ci kàllaama Kocc bu 7 waxtu demee ba teg 30 simili. 20 heures bi moom du changé, 8 heures ci guddi la ngir xibaar yi ci kàllaama nasaraan. Ñaari édition yooyu nag, ñaari taskatu xibaar léegi ñoom ñoo leen koy présenté. 0 heure it di ngeen am benn bulletin d'information dimanche 0 heure, tout en image lay doon. Dinañ ci gën a communiquer nu ñu leen waxee. Dellu rek rafetlu seen kóolute ci Télévision Futurs Médias, ñuy jéem suñu kéem kattan ngir dara ci xibaar yu wér te wóor bañ leen a rëcc. Ñu yendu jàmm.